Alhamdulilahi rabbil alamin. Jërëjëf soxna Bintu, comme niñ ko waxee noonu rek, bu ko defee li ñuy def ñaare baaxoo koo def mu yóbbulu bis bi. Yóbbulu bis bi nag tey dañ ko jëmee ci benn jàngat boo xam ne dañ koo def ci dëkk bi, nit ñu baree bari nekk ci ay coono, mooy li nga xam ne mooy ndox mi. Yàlla suñ boroom tabaaraka wa taala ci coobareem wàcc na am ndox mu baree bari jamono yi ñu toll. Te xam nga ne réew mi ni mu tëddee doonu dëkk boo xam ne dañuy waajal seenu nit ci bu ñuy bëgg, maanaam bu ñuy bëgg a dëkk, ñu dëkk fa ñu war a dëkk, ndax bëri na ci ñoo xam ne tey fi ñu dëkk géej la daanaka. Loolu nag tax na bëri na ci kër yoo xam ne tey ñu ngi tëmb. Bu ko defee nag am na ci ñoo xam ne aajoo nañ dimbal. Képp koo xam ne ab jullit la, Yàlla man loola sa bopp, war ngaa bàyyi xel tey ñi nga xam ne ñoom yow mën ngaa xëy daal di jàpp julli, yor sa sijaada lal ko sa kër julli. Am na koo xam ne fi mu ne tey daanaka talu ko, bu ko defee day bokkatu faneen. Kon nag ñu mel noonu tey jar nañ bàyyi xel lool. Suñ borom nee na woon: wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwaan. Na ngeen di jàppalante ci ak mbaax ak li nga xam ne mooy ragal Yàlla. Kon nag yaakaar naa jamono yi ñu toll point la boo xam ne képp koo xam ne Yàlla may no la nga am doo man tuuti tuuti ci pexe ci ñi nga xam ne ñu ngi tëmb ci ndox mi, jëlal sa responsabilité la tey. Yàlla tabaaraka wa taala, surtout boo dendeek ñoom nag, loo ci man ci jàppale leen. Bu dee xale bu yor dooleem sax war leen mën a jàppale, war na leen mën a jàppale, ndax wax dëgg Yàlla sonn nañ lool. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon: man nafasa an muminin kurbatan min kurabi dunya nafasa allahu anhu kurbatan min kurabi yawm alqiyama. Nee na képp koo xam ne dangaa xett li ab jullit ci ay jafe-jafe, xam na ku ni jamono yi ñu toll ku ne xam na ne ñooñu ñu ngi ci coono. Kon coono la boo xam ne ku ci xettali kenn benn, bu ëllëgee yowmal xiyaam Yàlla xettali la ci ay problème ëllëg yowmal xiyaam. Te ëllëg yowmal xiyaam ñëpp ñoo soxla ku leen dimbale. Fa dimbal amee njëriñ dëgg moog yowmal xiyaam. Suñu boroom tabaaraka wa taala nee na képp koo xam ne dimbale nga ku sonn, Yàlla dana la dimbale. Kon nañ bàyyi xel ci loolu bu baax a baax a baax. Daal ne waat tam képp koo xam ne da ngaa jàpp ndalal ku am nekk jafe-jafe, Yàlla jàpp ndalal la say mbir àddina ak àllaaxira. Te yaakaar naa ñun ñépp bëgg nañ kuñ jàpp ndalal. Waxaat ci xadis ba tey ne: wa man satara musliman satarahu llahu fi dunya wal axira. Ku suturaal jullit, Yàlla suturaal la àddina ak àllaaxira. Soxna Bintu, sutura ñépp ko bëgg fii ci àddina, rawatina àllaaxira. Ndax doomu aadama moom Yàlla da koo bind mu doon koo xam ne dafa bëri manki manki. Moo tax ëllëg yowmal xiyaam da nga soxla ku la fa suturaal lool. Kon nag ñii nekk ci ay jafe-jafe, képp ku leen mën a suturaal, ndax da ngay gis su fekkee yow ay bangi école la ñuy àndale pour nga dëkk. Xam nga ne ku nekkoon yoroon sa néeg, yor sa saal, yor sa lépp, lii fii la doon tege, lii fii la doon tege, ndox mi ñëw mu jaxasoo. Waxuma la ñàkk nga ñàkk sa alal, waaye na ngay tëddee sax tey ak na ngay jaamoo Yàlla taloo ko. Ñooñu nag na leen ñëpp bàyyi xel. Lu ci waay mën a dem, moo xam mat laa la wala ab dund boo leen di may wala xaalis ci boppam, nga dem ba yegg, bu ko defee xam ne fii la situation bi nekk, nga dugal ko fa. Boo ko defee Yàlla tabaaraka taala moo lay fay. Kon loolu ñu bàyyi ci xel baax. Te it suñ borom nee na, yonent bi sallam nee na woon: wallahu fi awni al abdi maa kaana al abdu fi awni axi. Yàlla moom noppi na nekk di dimbale jaam bi li feek jaam bi moom noppi na dimbale mbokkam. Kon ñu bàyyi xel ne Yàlla moom noppi na di dimbale jaam bi, waaye da koo sartal li feek jaam bi mi ngi dimbale moroomam jaamam. Kon suñu borom subhaanahu wa taala ba mu ñu bindee bàyyi ñu ci àddina, Yàlla nekkug nit ñi da koo ñor ci kaw suuf. Lépp lu koy sañaxal wala lu koy faagaagal, suñu borom subhaanahu wa taala bëggu ko. Bu ko defee nag bu yu mel nii amee, Yàlla moo nattu ñi nga xam ne tey ñi ngi tëmb ci ndox mi. Ñeneen ñi nga xam ne nag tëmb ci ndox mi te Yàlla manee leen gan bu baax a baax, ñooña tam Yàlla nattu la leen tey, ndax nattu na leen ba xam ñoom danañ jóg dimbale ñii wala duñ leen dimbale. Kon àddina bi Yàlla dañu fee wàcce li taarafoo ngir ñu mën a xamante, waaye xamante bi ñu dimbalante. Ba mu ne inna xalaqnaakum min dhakarin wa untha wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila li taarafoo, daal ne inna akramakum inda llaahi atqaakum. Kon Yàlla tabaaraka taala moo ñu bind ñu nekk aw góor ak jigéen. Réew yi moo ko xaajale ci coobareem ay peuple, bu ko defee xabaa'il yi mu nekk ay famille, waaye nag ñëpp benn lañ. Dama koo def li taarafoo, taaraf ngeen xamante, waaye ngeen jàppalante, dimbalante. Ndax Yàlla bu fekkoon ñëpp da leen a jox ay mooy àddina bi du dem.
Kon ñii dañuy bërile, ñii néewle, waaye ñi nga xam ne ñoo bërile ñoom nattu lañ ci ñee, ñii itam nattu lañ ci ñii. Ndax Yàlla tabaaraka taala mi ngi xool ba xam ki ñàkk moom it ndax dana soxoree kële wala dana sant Yàlla ci li ko Yàlla defal, ki amit ndax dana jël ci lim am moom it di ko dimbalee ñi nga xam ne ñoo sonn. Kon nag yaakaar naa ne ku jóg di dimbale jamono yi, na nga jàpp ne def nga loo xam ne ndigalal Yàlla la suñ Borom subhaanahu wa taala, ndax ñépp a gisandoo jafe-jafe bi. Kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax ñi nga xam ne ñuy tëmb ci ndox mi, ñuy nelaw suñuy lal, nañ bàyyi xel ñooña. Ab jullit day dimbale mbokkam. Kon ab jullit, jullit mooy mbokkam. Dañoo war di soppante, di yërëmante, loolu lépp dafa war a sax ci seen diggante. Yonent bi sallallahu dafa waxoon ne bu ma doon misaal jullit yi fii tawaaddi wa taraaxumihim kamasali jasadin waahid, maanaam jullit ci nga xam ne niñ war a bëggantee ak niñ war a jàppalantee dafa mel ni benn jëmm. Soxna Bintu, noonu ko yonent sallallahu alayhi waxee na daal ne kat jëmm kat su fekkee benn cër daf cee tawat, yeneen cër yi dañuy solidarité. Xam nga ne ku wànnent du nelaw. Lu tax du nelaw? Parce que yeneen jëmm yëpp dañuy fekk si bët bi. Ku amee loxo du nelaw, naka noonu ku bopp bay métti du nelaw. Kon dafa mel ni benn boo laal si jëmm yi ci des yëpp wan ko ne ko ñoo moom ñoo ko bokk. Kon nag tey ku sa mbokkum jullit nekk ci lu mel nii, rawatina mbokki taalibe yi, kon nañ jàpp lu ñu mel noonu bu baax a baax a baax. Xam naa ne loolu moo doonoon rubrique bi, loolu lañ ci doon tënk incha Allah ba ñëwaat. Waaw, wasalaamaaleykum wa rahmatullah, jërëjëf.